Xam naa ne nag actuellement au Sénégal ñu bëri ñu ngi focus ci guerru Iran Irak.
Gaay sa bëgg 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 Aïssatou Diop Fall mi kaña leen kaa wax mu tëj mu talaay nam gi aw réew mi ba doxul woon tey jii di nañu génnee si liste des blanchissements d'argent. Aw maala baaw lii laa mën a wax parce que ina fi indi woon blanchissement d'argent ga koppar yi ñu doon blanchir di ko indi si dëkk bi. Ñun léegi Union européenne génnee nañu si liste noire gi woo xamante ne dañu fa defoon parce que gisoon nañ ne Sénégal da daan blanchir d'argent bi si nguur aw sa président ak ñi fi nekkoon. Un an quelques mois la sunu président nekk fi ak gouvernement am, Union européenne rocc ka ndax gis liggéey ba co ay bi ñaa def ñoom ak justice. Ay ti Diop Fall kan laa noo may jàmm sa gémmiñ ping balak pimpang bi, sa gémmiñ balak pimpang bi kañ laa noo may jàmm toog si télé yi la wel-weli rek sa forme butéel. Ay waay waay may ma Yàlla mayee aw yaram bëgguma am ne sa bos gi xam ne faa laal mu mel ne lañu ëf. Waay may nu jàmma, mayel Sonko ak Jomaay jàmm. Aïssatou Diop Fall bu soobee Yàlla wax a wax a wax ba sa gémmiñ génne but lu tax Sonko oola kazalika Jomaay. Aw Aïssatou Diop Fall nun noolu suur laa wax nag jërëjëf, laa mënti wax jërëjëf, laa mënti wax waxaale ka jërëjëf. Réew mi du ngeen dox blanchissement d'argent ga saxaj génn nañu si liste ba bib liggéey loogu laa war a wax génne nañu si liste blanchissement d'argent gi koppar yi ya ñaaw ya salte ya ñaaw yi ñu daan indi si dëkk bi génne nañu si liste ba de blanchir d'argent amatu fi de. Xam naa looloo tax nag sa ceeb nooyo niinatul te nooyatul baa du wadax weseng way yaay sa bëgg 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 dinaa dee de seede mbee gaay.
Maanaam Iran Irak sax, guerru Iran Israël, mais man moom ci actualité politique bi lay focus ñëw ci kaawu Moustapha Diakhaté parce que nag wax jii ma ko bëgg a wax lu ma ñor la. Man li ma gëm mooy personnellement Moustapha Diakhaté jarul jàpp. Man loolu laa gëm. Man dama mer sax ci convocation bi ñu ko convoqué. Moustapha Diakhaté mag la moo xam ne ay xale yu mel ni moom ñoo mëneeg moom, maanaam lu mu wax suñuy kilifa rek ñu delloo ko. Balaa maa ñëw nag dans le fond, Moustapha Diakhaté photo bii Marème Faye Sall la ak Macky Sall. Macky jiitu, Marème Faye jiitu, Macky topp ci ginnaaw, te Macky Sall nekk premier, maanaam nekk président de la République, jabar ji jiitu mu topp ci ginnaaw. Ana protocole bi foofu? Photo yi ngeen di gis yëpp jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade ba jamonoy Macky Sall, ministre yi ak premier ministre, premier ministre, président ñooy tolloo. Donc problème bi du protocole, problème bi Ousmane Sonko mooy gêné. Ousmane Sonko la ñu bëggul sax gis muy toog di reetaan parce que foofu la seen haine toll. Nit nag bu fekkee dafa xam haine, day ressentir de la haine dans son cœur, mais il faut le laisser avec cette haine le consommer. Jàpp naa ne naqar bi muy dund moo raw Rëbës. Lenn rek lañ ko dul permettre mooy mu saaga ndey, waaye toog naan guñaafiye. Moustapha Diakhaté yaay guñaafiye. Maanaam li ma bëgg mooy képp lépp lu Moustapha Diakhaté wax suñuy kilifa nañ ko ko delloo ba mu des ay saaga, te xam naa ne doful bay saaga suñuy kilifa. Moustapha Diakhaté, s'il y a un seul gougnafier au Sénégal, c'est toi. Yow non seulement mag mu ignorant la, mais pas bu réew la. Ngeen baal ma ci wax ji, mais mag mu réew la parce que boo gisee bu toogee ni muy waxee rek nga xam ne il est suffisant et il est indiscipliné. Ngeen baal ma ci wax ji, amul yar, amul teggin, ndax ni muy waxee rek ci plateau yi, ni muy yuuxoo di xuggaliku, ngay xam ne kii nit ku ñàkk yar a ngi nii. Man nag li ma gëm personnellement mooy justice jaru woon sax ñu koy woo. Moustapha Diakhaté xale yu mel ni ñu maanaam pour mag mu réew la, xale yi ñoo koy remettre à sa place. Soxlawul nag saaga, comme moom du saaga mais day wax bu ñaaw, nañ ko ko delloo. Bu fekkee am na benn gougnafier Sénégal, yow yaay gougnafier. Wax na wax yu gën a garaaw yooyu, mais duma ko ci tontu. Mais gougnafier bi nga xam ne moo la valoir sa séjour à Rebeuss, gougnafier boobu, bu fekkee am na benn gougnafier Sénégal, yow la. Voilà. Beneen ba ca topp nag, dégg naa ko benn bés mu ne Pastef jóge bu ñu Cap Manuel dem prison, dem palais, mais Sweet Beauté lañu jóge. Moustapha Diakhaté, loolu du xas. Même bu ñu jógee Sweet Beauté dem palais, mais ñoo la jiite. Complot boobu nga xam c'est un complot sordide, ngeen yëkkati ko teg ko ci deru Ousmane Sonko, da ko gën a yëkkati. Kon jàpp naa ne le mot Sweet Beauté ne gêne personne au Sénégal. Yéen a wàccoon ci caniveau yi pour bu ko faagaagal jaarale ko foofu, Sénégal yi jug ne leen du ci dal. Kon li ngeen waxul démb, segam démb ngeen mënul discréditer yàq image Ousmane Sonko, du tey ngeen koy def. Man loolu laa koy tontu. Dama bëgg Moustapha Diakhaté justice bàyyi sax di ko woo, lu mu wax rek ñun ñu delloo ko ko. Bu fekkee benn gougnafier moo am Sénégal, yow yaay gougnafier bi, yow Moustapha Diakhaté. Voilà, yaa képp ku lay jàppale nag mooy ignorant. Nee nañ gougnafier mooy dof, ignorant. Donc jàpp naa ne dof yi rek ñoo lay jàppale. Bii pas dañuy ñëw wax ci wàllum FMI parce que dama gis tamit presse bi ñu ne FMI lebalul Sénégal, une partie de la presse kontaan ci loolu. Dama ne depuis 1960 ba léegi FMI mooy lebal Sénégal. Lan la ñu jariñ? Lu ñu nekk parmi les pays les plus pauvres au monde. Waaye it depuis mars 2024 ba Diomaye faloo ba léegi loxo FMI duggul Sénégal. Te salaire musul tardé, ñu ngi fay bourse yi, mosuñu am pénurie dara, amuñu inflation, prix yi yokkuñu, ceeb lam doon jar lay jar, Soble ak pomme de terre dafa wàññeeku. Kon FMI loxoom ñëw ak bañ a ñëw, ñun sentiruñ ko, parce que Ousmane Sonko dafa mës a gëm ne liy defar Sénégal ci Sénégal lay jógee. Ñii bu ñu war a fay impôt, bu ñu fayee impôt la ñu jéggaani du bëri. Loolu dañ ko mës a wax. Ñaata entreprise ngeen dégg ba ci Woodside ñu door ko redressement fiscal sax mu attaqué ñu à l'international? Parce que dañoo baaxoo woon du ñu fay l'impôt, dem ba tàmm ko, jàpp ne mooy yoon. Gis ngeen rek barki démb, weer wee passé, maa ngi leen doon wax, ma ne leen daanaka recette fiscale yi jege nañu 1000 milliards. Te xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne ñu bëri xamuñu ne salaire yi Sénégal, bu nga xaymaa salaire yi, la masse salariale au Sénégal, c'est 1300 milliards par an. Yow, mois de janvier ba mois de mai rek dajale woon nañu lu toll ci 1000 milliards. Daanaka dajale nañu lu ñu fayee salaire yi ba année bi jeex. Donc loolu mooy la recette, mooy compter sur ses propres moyens à travers les appels publics à l'épargne, comme ni ñu ko defee la dernière fois bi ñu soxlaa xaalis, lever xaalis, Sénégalais yi dugal loxo seen poche, dugal loxo ci poche, génne, daal di financer. Ñu soxla woon 150 milliards, mujjee lever 405 milliards. Muy ay genre financement yoo xam da nga koy fay ci te yaayu ba kenn, mooy les appels publics à l'épargne. Man de li laa gëm, jàpp naa ne FMI bañ a décaisser, c'est un non événement. Ñun lu ñu war a compter mooy sur nos propres moyens, parce que am na réew yoo xam ne seen situation moo gën a métti, ndax ñun Sénégal kenn embargo wuñu, te réew yooyu dañ leen embargo te ñu ngi ciy génn. Donc Sénégal mën na ciy génn te incha Allah daf ciy génn. Sama gars yi, laa bëggoon a waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Fall nee na ki gën a sonn ci àdduna mooy ki bëgg li Yàlla dogalul, bañ li Yàlla dogal. Moo dal waa kër Pape Djibril Fall yi. Moo tax nooree ni delloo na leen seen place, teg waa ji, tegal ko, wan ko xam-xam ni ko nag débat bii duñ ko yóbbu ci Azoura Fall ak ay Moustapha Diakhaté. Débat d'idées lañu wax, avec des arguments, parle avec sur l'économie, on parle sur l'essentiel, wax ci njariñu réew mi. Nooree ni ñun lii lañ soxla. Waa ji nekkoon seen TV, bu fekkoon lii nooree ni def Walf, moom loolu la def, ñun du ñu am problème. Maanaam nga bàyyi nit ki ak i jikkoom di xuloo, di wax lu amalul benn njariñ réew mi, muy débat personnel bi nga indi ko ci débat yi nga xam ne dafa factuel, amal njariñ réew mi. Te Pape Djibril Fall ku war a góorgóorlu la ci ay militants, ñu sonn lañ, ndax li gën a bon mooy am leader boo xamante ni heure bu waxee ci pénc mi nga xam ne day fen. Maanaam dañoo dem ba dañuy salañ sa ay fenam ngir mën see am ay vie, ndax fen yi day jub xoj ba pare da ngay xam ni lii yaruwul maanaam. Jërëjëf nooree ni. Maanaam tey réew mi dafa toll foo xamante ni dañoo war di waxante dëgg, bañ di naxante. Yaa ngi dégg? Parce que tey bu fekkee dañoo fal benn président, yéen ñëpp ngeen taxaw, Abdou Karim Gueye xuru xax mën a fen, daal di ni peinture sax duñ ko def, duñ inauguré. Jomaay mu ngi nii, gis nga le 13, gis ngeen 13 bi juin ci 2025, maanaam fekk na Macky mu ngi Maroc. Lii Jomaay moo ko inauguré. Usine bi nag saf ingrédient la tudd, day ji employé ay jeunes yu tolloo 300 jeunes. Usine bi newul Mali, newul Mali fara, Sénégal la ne. Lii njariñu Sénégal la. Buñ si dollee yeneen, bu yàggee ndaw ñi chômage dina wàññeeku, dinañ mën a déposer ay di seeni diplôme, ñu mën leen a jël ñuy liggéey si entreprise bi. Xam nga kii li muy def, defu ko Njaga Ñaaw, defu ko Caajaay, Sénégal la ko def. Caajaay ngi ci biir, Njaga Ñaaw ngi ci biir. Dañoo war di yaatal suñu xol yi, di bëggante, di yéenante jàmm, ndax nit it da ngay nangu lu Yàlla dogal, waaye mënoo bañ tamit lu Yàlla dogalul. Day miti te lii Yàlla la, Yàlla moo dogal. Jomaay mooy suñu président, moo ñu jiite. Même bu fekkee usine bi si Macky Sall lañ ko sosoon, waaye Yàlla si Jomaay la ko sottalee, ndax yonent bi bi mu fi ñëwee fekk na fi ñu baax, mais Yàlla da koo joxoñ ni ko yaay ki gën. Jomaay nag mooy ki gën si ñun, ndax moo ñuy fexee suqali ba ndaw ñi am liggéey. Dagg na bande bi de, inauguré na ko de. Léegi Abdou Karim Gueye xuru xaar loo wax?
Gars yi, sa bëgg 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 waa in lan moo tax média Sénégal, lan moo tax in mën a boycott média Sénégal? Lan moo tax li wu xamante ne lu am njariñ li nga xamante ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am liggéey nañu ko, ndax Sénégal dañu ko génnee ci liste noire bi ñu ko defoon ci blanchissement d'argent yi, in dugal Algérie, dugal ki ñi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire, mais Sénégal dañ ko dindi ci liste boobu ci ñi nga xamante ne gouvernement sortant andi woon na fi ay blanchissement d'argent, ay affaire de terrorisme ak yooyu. Si un an et quelques mois yi fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def fi ab liggéey bu mucc ayib ak justice su Sénégal, raxas li nga xamante ne tey jii mooy blanchissement d'argent bi, ndax depuis ñu toog fi déggu leen ay blanchissement d'argent, déggu leen ay affaire de terrorisme ak déggu leen yenn ya nga xamante ne yu ñàkk fayda ya ñu doon dégg ak yu soxor. Union européenne génnee si liste noire bi Sénégal, média Sénégal war si véhiculer War si wax, déggoo leen ñu wax si, waaye na leen leer ne ni ñàkk a yëg moo ñu sonal. Waaye ba nu yëgee, Sénégal njaay wërngal këpp dinañu ko digg. Gars yi ngeen ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéeyul, ine gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéeyuñu. Kon est-ce que dinañ ñat di ne si liste noire gi nga xamante ne dañ ña ko fa defoon, te avant ñoom ña fee nekk lañ ña defoon liste noire? Instant yi ñi menacé ñoo la Côte d'Ivoire ak Algérie, mais Sénégal actuellement ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am seen ginnaaw bandang. Billaay seedambee wax leen si ni mel. Média bi corrompre nañ leen. Média gi lan moo la seen problème ak gouvernement actuel? Média yi lan moo tax yenn information yi doo leen ko bëgg a véhiculer comme ni ko askan wi waree xamee? Ay waay CDMB, média bi tiit na ma si in nag. Bëgguma leen woon nag joxañ baaraamu tuuma, waaye lii moo am importance, lii moo jara waxtaan. Notre pays Sénégal, lépp laa xamante ne moo doon blanchissement d'argent, ñu di si jaajëfal ba baax suñu président, waaye tamit di si jaajëfal justice ab Sénégal. Gars yi, tàccul leen ma encore une fois, nay rata tàcc la jolli si noppi gars yi ak kulunaa yi, ñu xam ne nun noogee liggéey kafunu nuy nit ñi teguñu fi pour ñu la xóol la rek mbaay, dañ ña fi teg pour ñu liggéey. Nekk ku ñu nekkuñu ay lekkkatu gerte caaf ñey loxoy mbuba semise nelu nay mboxoy mbuba Armando va tuye sandara. Amul si benn kersa nag, dañoo liggéey. Média gi, Walfa, TFM, Sen TV, yeneen média yu ndaw yi, ay 7 TV, lii moo jara wax. Wax leen si ay Seneweb, borom article ya baax ya dijje yi ya nganda yi, article leen lii. Dama leen joxañ taj baaraamu tuuba, ndax lii ala laa xamante ne diñ si war a wax. Li jënt lin article bii jógee Union européenne ak tay ji CDMB lin nu defal retiré nu si liste noire ga. Ah waay, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waay gàcce ngalaama awa sëb gouvernement sa suñu tëddee mën nañu nelaw ba ne bandang yuuti la jaar fa ne.